Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum mbokku jullit yi, mbokki taalibe yi. Gannaaw bu nu sante Yàlla subhaanahu wa taala ba noppi, dañuy julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye dellu si di wax jërëjëf ci Serigne Touba, est-ce que borom Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lampa muy diina, Serigne Mountakha xalifatul am de tarixatu yor muy diina, yal na sunu bu guddaa fan te wér cëram. Di ko ñaanal noonu Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lampa muy diina, waaye di ko ñaanal noonu sama buntu si yoon Serigne Touba, Serigne Mourou Moustapha Ndiaye moom Serigne Mbacke Soxna Lo, waaye di ko ñaanal kenn koo xam ne dafa sës si man rek, wax dëgg Yàlla di jàmbaar, muy kenn Cheikh Mouhamadou Bassirou Amar ibnu Serigne May Amar ibnu Serigne Pata Dior Amar, yàlla suñu borom guddaa fanam te wéree cëram. Di leen wax comme nuñ koy defee rek saa su ne, talaata bu ne seen émission ngontum maam Cheikh Ibrahima Fall Lampa muy diina. Waaye tey ma dalal si jànkatu xasida boo xam ne wax dëgg Yàlla ndaw la, waaye da di jàmbaar lool, muy Serigne Pape Seck Xasaayit. Balaa maa sore nag, dama koy jox kàddu gi mu nuyu mbokki téléspectateurs yi koy bàyyi xel ak mbokki soppe yi. Serigne Pape Seck, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo nag, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ziar bu baax mbokk jullit, mbokk taalibe yi. Di leen jaajëfalaat bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ziar bu baax waa kër gi, waa Na TV, di leen jaajëfalaat bu baax a baax. Di rafet lu baax si teewaay bi.
Ndeysaan.
Di leen ñaanal jàmm ak salaam. Di nuyu bu baax waa Yëmbal bi ma jógee.
Ndeysaan.
Di leen joxaat baax seen wàccuwaay, di ziar bu baax gars yi ma àndal, ku si mel ni sëñ Baye Ibrahima Mbaye ak sëñ Moutala ak sëñ Fallou Mbaye.
Ndeysaan. Macha Allah, jërëjëf si nuyoo bu am solo boobu nga xam ni sëñ Pape Seck nuyoo na ko mbokki téléspectateurs yi koy bàyyi xel saa su ne. Ah, nii rek lañ leen toppale ngontu maam Cheikh Ibrahima Fall Lampa muy dina. Waaye sëñ Pape Seck, nga nekk ndaw, nekk si xasida yi di si yëngu, tey ana nan nga ko jàngatee?
Ah, xanaa di si am tawfeex bu baax a baax. Di santal Yàlla suñu borom, ndax mbir moom soo si nekkee moom da nga koy bëgg fonk. Te ñun moom Yàlla dafa dogal dañoo bëgg lu ñu nekk ba ak suñu Tuubaa.
Ndeysaan.
Waaw, bëgg nañ daal gars yi daal gën ñoo bàyyi xel. Incha Allah.
Macha Allah, sëñ Pape Seck, kañ la dugg si xasida yi?
Ñun daa defe naa ay 2013, 2014 yooyu noonu, 2016, defe naa yooyu lañ si dugal.
Macha Allah, kon duñ def lu bàyyi la nga bëggal soppe yi, buñ noppee ñu dugg si waxtaan bi. Bismillah.
Bisimilah, ñu fas yéene liggéey maam borom Touba. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin.
Ndeysaan.
Wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
Ndeysaan.
Bismillahi rahmani rahim. Ya Rahmanu ya Rahim.
Ndeysaan.
Rabbi bima yasra'u asana khalfaja.
Cey.
Bijaay afdal liman lillahi qad naja.
Ndeysaan.
Rabbi bima yasra'u asana khalfaja.
Cey.
Bijaay afdal liman lillahi qad naja.
Ndeysaan.
Hamdi li rabbil karim.
Ndeysaan.
Min la sharika lahu.
Ndeysaan.
Wa sadriyan yawma nuran sati'an mara. Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi hisbi kulli bi kara.
Ndeysaan.
Ado ilahi allazi amman mawahibu li jumlatil khalqi ma ya'tar man bara.
Ndeysaan.
Najaytu jalla wa man wa karramani takrimatin wa kun li min laxan bariya.
Cey Sëñ Tuubaa. Ndeysaan.
Ramanu abli jami il xalqi rahmata man yuni ani sarri man qur'ana xaram.
Ndeysaan. Cey Sëñ Tuubaa.
Utumatal mustafa an kulli mafsadatin wal tarami xalxaya man jaddahun bada.
Ndeysaan.
Ya malikal mulki.
خاوة إرخام جميع الورى يا ديان ردا ما تما خنا القلب من دارين بجاي عبدا لمن لله خلجا ما خوت ما خنا القلب من درر
Jaay abdal ma lillahi
xalu baayu mbeen ma xawta ma xanaa
bi Mustafa ya Rasulallah jaay abdal ma lillahi
Mam Seera Faal ma xawta ma xanaa
bi Mustafa ya Rasulallah jaay abdal ma lillahi
xalu baayu mbeen ma xawta ma xanaa
Mustafa ya Rasulallah jaay abdal ma lillahi
ya Rasulallah ku ne nga naan sama kër
Bi Mustafa ya Rasulallah si gan gu tol di Rasulallah
Abi baayu la ku ne nga naan sama kër
Mustafa ya Rasulallah si gan gu tol di Rasulallah
Baay Fatima ku ne nga naan sama kër
Mustafa ya Rasulallah si gan gu tol di Rasulallah Yàlla
si gan gu tol ni Rasulallah
ya Rasulallah si gan gu tol ni Rasulallah
Baay Fatima si gan gu tol ni Rasulallah
Yàlla si gan gu tol ni Rasulallah Yàlla.
Macha Allah, macha Allah, Serigne Pape Seck wax dëgg Yàlla ndaw la waaye bëgg na li muy def lool te tamit doon si jàmbaar lool. Ñu si am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax a baax. Serigne Pape Seck, macha Allah, wax dëgg Yàlla xol yëpp sedd na. Tey bu ñu bëggoon xam Serigne Pape Seck ba xam def na single wala lu mel ni clip ak yooyu, est-ce que di ñu si mën a wax daal?
Ah, instant aussi bu neex Yàlla rek am na lu ñuy waaj. Kon di wax rek ñëpp bàyyi ko xel. Incha Allah ñu ngi si.
Macha Allah, waaye Serigne Pape Seck am na ñu koy dooleel jamono ji ñu toll.
Waaw, am na ñooy doole, waaw. Am nañ groupe WhatsApp.
Ndeysaan.
Ku si mel ni suñu am Mendir. Ak Soxna Aram ak Soxna Nday, Serigne Ndiaga Baye Fall.
Ndeysaan.
Ak Serigne Modou Diop, Soxna Ndioba. Ñoom Ñoo nekk suñu ginnaaw di ñu dooleel.
Macha Allah. Macha Allah, kaddu ga am na solo sëñ Pape Seck. Wax dëgg Yàlla xam nañ moom xasida yi nga nekk si yombul. Waxuma la nag nga nekk si ndaw. Di si dégg lu nekk, di nga dégg dafa docc, di nga dégg dafa waane, di nga dégg kii kook na lu ne di nga ko dégg. Waaye gëm rek ba am li nga bëgg. Est-ce que yooyu noonu yaa ngi ci jot?
Ñu ngi siy bàyyi xel bu baax kay. Ndax di nga nekk loo xam ne moom ñii dañ si ànd ak yow, ñii duñ si ànd ak yow. Kon xanaa di dajale lépp rek. Te doon si jàmbaar lool. Bañ see déglu kenn, xam ñu bëgg.
Ndeysaan.
Ndax ñun moom sëñ bi rek a ñu ñor. Ak Serval.
Macha Allah, am na solo, am na solo trop trop trop. Wax dëgg fa Yàlla ñu ñaan rek suñu borom jàppale la te kattanal la bu baax a baax a baax a baax. Waaw, doon ndaw nag taxut a bëgg bañ a bëgg lu baax. Waaw, li nga nekk lu baax la te boo ko dëggalee sellal ko jubal mën nga si am lu nekk. Wax dëgg fa Yàlla ñu si am te bu baax, am si contentement bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaye ba tey dañuy ñëw rek maanaam si côté boobu, si Pape Seck ban xasida lay jàng ba yëg ni xasida bi neex na ko ba mu dugg si biir ko xolam, ban xasida?
Daanaka xasida bu ñuy jàng ba yëg ni ko ñu ngi jàng. Ak bu ñu doon jàng ni mooy rab bi.
Ndeysaan.
Ndax rab bi moom daa bokk si ñun daal.
Ndeysaan.
Ndax Sëñ Saaliw da kaa bëggoon lool.
Ndeysaan.
Moo tax ñun ñu fonk ndax ñun ay ndaw Sëñ Saaliw lañ.
Ndeysaan. Macha Allah, am na solo. Daanaka xam naa ne li ñu jox sa waxtu bareetul, daanaka li si des bareetul. Wax dëgg Yàlla lan ngay tàggatoo ak soppe yi, bu ko defee ñu tàggatoo jóg laa jox nga tëj ak maam Cheikh Ibrahima Fall nag. Waaw, parce que fii moom wax dëgg Yàlla dafay war a saf sàpp nag. Waaw, bisimilah.
Wa abadan akhna yadi anate.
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 Sana ilahi bi
Mambamba أغنى
يدي أنا
Sëriñ Seex Jóob sa baay borom dara.
Ila la Xaadimay Rasul.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Xaadimay Rasulillah.
Bamba ji ba muy doore
dañu woon du sore, waxuñu dëgg.
Illa la Moodu Bamba.
Moodu Bamba du kuy ree. La ilaha illallah, la ilaha illallah,
Kañ ma dégg.
Rasulillah.
Bamba ji ba muy doore
dañu woon du sore,
waxuñu dëgg.
Illa la Moodu Bamba.
Moodu Bamba du kuy ree. Illallah, la ilaha illallah,
Kañ ma dégg.
Rasulillah.
La illallah Mamadu Rasul. Maam Seera Faal yow la jaam ñi doyloo.
La ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, Maam Seera Faal.
Amadu Ba Saran Saaye, la ilaha illallah Mamadu Rasul. Seex Ndigal Faal yow la jaam ñi doyloo.
La ilaha illallah, Seex Ndigal Faal yow la jaam ñi wóoloo.
Seex Ndigal Faal yow la jaam ñi doyloo.
Seex Ndigal Faal yow la jaam ñi wóoloo.
Waaw, Seex Ndigal Faal
yow la jaam ñi wóoloo. Seex Ndigal Faal yow la jaam
ñi doyloo.
Masha Allah, masha Allah. Ah, Serigne Pape Seck.
Ndeysaan.
Lii moom ah lu bees la.
Ah, lii de ndeysaan dañ kaa rafete rek ndax bis bi.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ndax buñ nee ngoon du maam Seera Faal moom.
Waaw, daa war a saf saf ak Cheikh Ibra.
Waaw, foo jaar am noo def.
Waaw, ndeysaan, am na solo, macha Allah, loolu am na solo. Kon dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo mbokki téléspectateurs yi, ndax li ñu joxe si waxtu daanaka man na, parce que ñu ngi ñuy signalé waxtu bi. Bu ko defee nga tàggatoo rek, ñu doog a tëj jotaay bi. Bisimilah.
Ah, xam naa dañuy jaajëfalaat baax a baax. Di santaat baax Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan, macha Allah.
Di ñaanal baax suñu ñaari waajur, suñu borom guddal seen fan.
Amiin, amiin, ak Sëñ Tuubaa.
Bañ fekkee lépp si daraja maam Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin ak Sëñ Tuubaa, amiin.
Di ziar baax waa Yëmbal bi ma jógee.
Ndeysaan.
Leen joxaat baax seen wàccuwaay.
Ndeysaan, ndeysaan.
Di ziar nag sama jigéen bopp maam Jaara Faye, ndax ba ma koy émission bi rek.
Ndeysaan.
Dañu maa jox li nga sol.
Ndeysaan.
Li ma sol moom ko defal.
Waaw, ndeysaan, am na solo.
Di ko jaajëfalaat baax a baax, di ziar baax soxna Njóoba ak Serigne Modou Diop Baye Seer, Amen Mbaye, Amen Naar.
Ndeysaan.
Maa ngi leen ziaraat baax Pël Bamba, Serigne Khadim Mbaye, Serigne Sora Mbaye, Serigne Doub Faye, di leen jaajëfalaat baax a baax. Amen Diop maa ngi koy ziar ndax ñoom dañu yàgg di sonn suñu mbir.
Ndeysaan.
Di ziar bu baax koo xam ni sama mag bopp, Serigne Modou Diop ak Serigne Omar Mbaye ak Serigne Khadim Mbaye, Sora Mbaye.
Ndeysaan.
Di ziar baax waa Yëmbal, di leen jaajëfalaat baax a baax.
Ak équipe bi.
Di ziar baax Serigne Fall.
Ndeysaan.
Di ko moom dañ ko baax suñu
Waaw, yow kenn du yow, kenn du yow.
Di ziar baax gars yi ma àndal, ndax ñoom fu ma nekk ñu ngi fa baax Serigne Touba, ñoom may dooleel ku si mel ni Serigne Ameth Mbaye, Serigne Baye Mbaye, Serigne Fallou Mbaye.
Waaw, ndeysaan. Ndeysaan, macha Allah, jërëjëf.
Serigne Sora.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf, macha Allah, kàddu googu am na solo ni nga tàggatoo mbokki téléspectateurs yi. Waaye Maam Jaara nag daal fi ségrégation waroon na doon ñaar ñaw yi. Waaw, li nga def nag tegoo ko fenn. Ñu ngi lay ziare bu baax nag, di ziare ma képp koo xam ne yaa ngi doon bàyyi xel fii si Naat TV, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaye nag di ziare ki nga xam ne nag mooy borom kër gi di soxna Nabou Diagne, moom borom kër monsieur Sylla. Waaye noonu lay def nag, di ko ñaanal képp koo xam yaa ñuy bàyyi xel, ah, di ñaanal ñëpp jàmm. Waaw, di wax ni bëgg nañ si suivre bi ngeen ñuy suivre saa su ne, mbokki téléspectateurs yëpp, boobu ñu kenn. Waaye Sëñ Mbàkke bi si caméra bi, maa ngi koy ziare bu baax a baax a baax. Abdou Seye, directeur programme, dégg nañ la baax a baax a baax a baax. Waaw, di ziar milliardaire, képp koo xam ne yaa ngi si kër gi, bawuñu kenn, di ñaanal ñëpp jàmm. Di leen wax na ñu ngi leen jox di daje ba talaata bi di ñëw, incha Allah, ak seen émission Ngontu Maam Cheikh Ibrahima Fall Lampa muy dina. Mbokk yi, kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.